Ñuy jógati di teg dara ci deru Jean Paul ak ci famille am, li nga xam ne du dëgg, di ci xaabaabal, inventé ci ay choses au point de les affecter. Dafa mel ni sax à un moment gars yi dañuy bëgg a attaquer famille bi. Dañ leen di ñaan, doy na. Lu jot a amoon noonu yëpp, waxtaan na ak famille bi, toppeewuñu kenn dara. Waaye nag doy na, doy na. Famille bi, comme toutes les familles sénégalaises, ku am koo ñàkk da ngay def sa deuil et dans la dignité. Famille bi depuis lors taxawuñu ci kanamu kenn ñëw ñaan, yëkkati dara wala bind dara dem critiquer benn autorité, defuñu ko fenn. Te plainte bu ñuy wax amul. Famille bi plaintul. Te man mii nekkoon conseiller juridique Jean Paul, plainte ñu, yëguñu tamit ki plainte. Te ku plainte tamit ngeen wax ma, ma xool ndax famille bi moo ko yónni, te gëw ma ko. Te comme nu mu la ko waxee, tous les dossiers de l'accident sont suivis au niveau du commissariat de Dieuppeul, dont nous faisons des échanges réguliers avec le commissaire et tout se passe bien.
Parce que dañ gisoon veille enterrement bi, ñu génnee benn xaw ma communiqué la, xaw ma benn affaire, benn message ne bëgguñu maanaam benn presse ñëw si enterrement bi, affaire yooyu noonu. Alors loolu la moo si jot a xew?
Loolu famille bi waxu ko. Loolu famille bi waxu ko, parce que man mi bokk naa ci nit yi nga xam ne ma am kóolute boobu ci famille bi, ñu dénk ma pour que lu jëm nag ci wàllu église bi, mën nañ ko dénkoon pour ma organiser ko ci biir église Martyrs de l'Ouganda. Man mii nañ ko dénkoon pour ma organiser ko ci biir Martyrs de l'Ouganda, te jotuma benn yoon consigne, te joxewuma benn yoon consigne pour ne presse du fi dugg. Waaye benn mbir nañ waxoon ni ci biir messe bi ak su messe bi jeexee du am interview famille bi, parce que tamit loolu xel mën na ko nangu, parce que dañuy suul seen doom. Consigne boobu man maa ko joxe, ñu joxe ko ci biir église bi, mais kenn mësul wax ne bu presse bi ñëw. Ñun defuñu dara presse bi, waxuñu dara presse bi, malgré que la presse a relayé des choses yoo xam ne amul. Et puis en plus, ce n'est pas toute la presse, c'est une certaine presse en ligne, mais ñooñu sax, les membres de la famille ne les ont pas attaqués parce que taluñu ko woon. Te tey encore famille bi nekkul ci logique boobu, parce que cette famille là vraiment, na leen Yàlla sàmm, ñi ngi ci seen dignité di dund seen deuil. Yaayu Jean Paul mi ngi fii, te yaay dafay am tam dara lu muy yëg. Frère am yi, sœur am yi, ñi ngi fii, mënu leen neex. Léegi nag dañuy waxante dëgg, tooñ am na ba pare, jéggale nañ, waaye mënuñu ci continuer. Suñ ci continuer, ñun wóolu nañu yoon, dinañ aw ci yoon ak ñu tooñ.
Yéen wax yi nga xamante ni yéen a ngi koy dégg des fois muy am maanaam ci population bi, da ngeen koy gérer?
Non, tontu nag moom munoo tontu ñëpp, munoo tontu ñëpp, te musuñu nekk ci logique boobu, mais dafa soxla woon sur certains points ñu éclairer ko, parce que loolu mooy dëgg. Te bëgguma tamit ñu taqal ci ñeneen nit, parce que après ñu ci bëggoon taqal yeneen nit, kii moo génnee audio bii, kii moo wax audio bii, yooyu yëpp doxuñu ci, famille bi doxu ci, loolu amul. Waaye nag tooñ baaxul, te comme jos na jot na am, famille bi bàyyi na mu sedd, mënatul wéy, parce que ñii fu mu nekk nii dañuy ñëw dugg ci période bu metti, parce que xam nga accident ba mu amee ba léegi, y a tout le temps eu la solidarité autour de la famille, mais ñun ñëpp xam nañ ni les jours à venir, les choses vont redevenir normales, ku nekk dafay delluwaat place am. Gaa nit yi dinañ ñëw ci kër gi, ñëw nuyu si leen ak affaire yooyu noonu yëpp, mais à un moment ñoom dañu war a toog noppaleku, ils seront seuls, te dañu war a dund seen dëy, te ku nekk ak nu ngay dundee dëy. Te départ bii nii dafa, c'est la mort d'un jeune.
Ils l'ont vu partir. Waaye ñoom tey dañu delloo lépp ci suñu borom, ne ko yaa ñu ko mayoon, tey dellu si na ci sa wet, ñu ngi lay gërëm. Tey loolu tey nañu def ci jour huitième jour bi. Gërëm nañ suñu borom, delloo nañ ko lépp, dañuy continuer di dox di dund. Waaye nag am na loo xam ne dañuy waxante dëgg, ñun ay sénégalais nañ, mënuñu continuer ci lii. Te loolu dañ koy ñaan na gars yi bàyyi sos bi, nañu bàyyi li ñuy wax. Famille bi yónniwul kenn, plainte ñu kenn, waxuñu kenn dara. Ñoom ñi ngi dund seen dëy te ñi ngi ñaan na nit yi ñaanal Jean Paul. Jean Paul tamit moom tam fu mu nekk ñu jàpp ni am nañ ci ngëm-ngëm ni mi ngi ci watu boroomam, moom tam nañuy ñaanal.
Merci, jërëjëf, c'était un plaisir, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Lu may tëjee xanaa sant Yàlla et puis tamit wax benn message boo xam ne tamit jotoon na am ba mu génnee àdduna, mu am benn genre polémique bu ndaw, affaire catholique musulman, ci koo xam ne moom mi ngi doon dund réalité Sénégal.
Mais ni musulman la, am na sax ay yenn rumeur yu naan est-ce que kii tubul woon wala affaire yooyu, yéen ko doon dégg.
Dégg nañ ko, mais loolu ñu ko xamul ñoo ko doon wax. Soo la ñëwee Sicap bu mu dëkk ak kuréel 18 safar bu fa nekk ak communauté musulmane bu fa nekk, dont l'imam bi ni nga ko ciy gërëm parce que mi ngi doon jaar saa su nekk di nemmeeku famille bi di ñaanal. En fait solidarité la doon def ak ñoom parce que dafa doon am ay action citoyenne, moom mu ciy bokk àndaale ko ak waa kuréel bi, loolu la doon def. Waaye tuubuloon te gis ngeen defaral nañ ko mees te musulman yi mu doon àndal ñoo ñëw fees dell ñëw bokk ak ñun ñaan. Loolu nag suñu borom moo ko def. Xam nga famille bi jotuloon woote sax, waxuloon période boobu noonu. Suñu borom mooy boole. Ñu fi nekkoon di wax yëpp waxu catholique musulman, suñu borom wan na leen ni man maay maye bés boobu noonu, mu may ñu catholique ak musulman ñëpp booloo ànd ñaanal Jean Paul Dalméda, dem suuli ko, delloo ko, jébbal ko boromam. Ñëpp a àndoon te actuellement loolu moo am. Te man gis nañ sax lu ñu mësul gis ci dëju catholique. Jët bi dem ba le soir, kuréelu murid yu fa nekk ak communauté musulmane bu fa nekk, gars yi di distribuer was ak café Touba. Man loolu mosuma ko woon gis ci dëju catholique. Peut-être que am na, non, mën na am na feneen, mais man lu ma fekkee laa mën a wax, témoin oculaire maanaam, maa ngi ko doon soogaa di gis ci dëju catholique.
Ñu gis jour bi nga xam ne ñu ngi koy denc tamit, musulman yi ñëpp dugg si biir ànd ak ñoom, mu nekk jour vendredi, ñëpp dugg fa.
Mais loolu laa lay wax ne la ñu doon ut pour yàq, kenn tontuwu leen ci kàddu, dañ leen tontu sur le terrain. Te loolu barkeelu suñu borom la. Moom moo defoon ci xolu nit yooyu noonu yëpp, nit yi ñëw dajaloo boole ànd, ku ci nekk ñaanal ko ci diineem, ñu dem suuli ko.
Merci beaucoup, jërëjëf, c'était un plaisir, merci beaucoup.
Je vous en prie,